Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Mbokk yi, ginnaaw ba nga xamee ne nag démb ñi di waa Sonko président doon nañ amal seen investiture nag, ki nga xam ne moo di El Malick Ndiaye daal dina fay yëkkati ay kàddu. Bala ñoo ñëw si kàddu yi nga xam ne Mimi Touré nag daal dina koy yëkkati tamit, ginnaaw ba nga xamante bi ni kii di président Macky Sall daal dinay def ab discours, kii di El Malick Ndiaye ma ngay dalal xel yi bu baax a baax, xelu patriote yi, di leen xamal que ne nag kii di Ousmane Sonko dafay bokk ci élection yi, amuñu si sikki sàkk. Daal dina koy xamle sa investiture bi nga xam ne nag doon nañ ko amal démb. Mimi Touré nag ma ngay wax que ne nag kii di président Macky Sall comme nag dafa bëgg a teg jàmm, bu fekkee jàmm la bëgg, na libéré ñëpp ñi nga xam ne nag da leen a tëj ci kaso bi. Li muy woote, bu fekkee dëgg la, jàmm bi nga xam ne nag bëgg na ko, na libéré xale yépp yi nga xam ne da leen a tëj ci kaso bi te defuñu dara dara dara. Bu fekkee jàmm la bëgg, teg élection yu ñëpp bokk mooy indi jàmm. Moom Macky Sall dafay politique rek, waaye man Mimi Touré am naa ay conseils yu ma koy jox. Comme Fondation P la bëgg, Fondation P la jëm, mooy kon na libéré xale yi ak sunu xale yi nga xam ne nag rey nañu leen te teguñu ko fenn, te si gouvernement am lañ leen reyee. Ñooñu ñëpp nag nañ ko topp ba xam ana ñan ñoo leen a faat. Moom Mimi Touré kàddu yi ni mel la daal di yëkkati, nan xam ñan ñoo rey xale yooyu noonu. Moom Mimi Touré mu ne nag Fondation de la Paix bii nag dafa am loo xam ne daf koo jiitu, mooy nag fexe daal di lal jàmm si réewam ba pare bala moo dem fenn naan da ko fay créer. Dafa am loo xam ne da ko bàyyi si réewam, te loolu nag da ko war a lijjanti ba pare door a teg ay Fondation de la Paix. Bilan bi nga xam ne nag teg na ko fi, bilan catastrophique la, maanaam du ay taleek yooyu noonu rek mooy doxal am réew. Loolu lépp teg na ko, teewul xale yi ñoo ngi bëgg a génn réew mi, kenn bëggatul toog Sénégal. Mu nekk kàddu yi nga xam ne Mimi Touré daal di koy yëkkati après discours bi nga xam ne président Macky Sall daal di koy amal démb le 31 décembre.